Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi ñu nekk muy àjjuma, di leen ci siyaare bu baax. Gannaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi. Ñu baaxoo leen ko defal bis bu nekk. Ki leen koy defal di seen mbokk Abdul Ahad Diop, Sëriñ Daara. Mbokki, tey la àjjuma, tombeeg 6 fan ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 12 fan ci weeru tubaab ci mois de novembre atum 2021. Mbokki, tey di àjjuma 6 fan, lim bi mu dajel fattul, bis bi tam bis bu rafet la, kon lépp rafet na ci. Lépp lu baax lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajeeg gaaw muy samedi, war a tombeek 7 fan ci weeru rakki gàmm. Mbokki, suba di 7 fan, moom itam dajewut ak lim bu fàtt, bis bu rafet la dajeel, kon moom it lépp rafet na ci, ba mu des ku ci sangu ak ku ci fóot. Gaaw bu nekkoon des na ci wattandiku sangu ak fóot insha allahu rabbi, waaye dajewut ak lim bu fàtt nag. Kon leneen lu ci waay bëgg a def rek mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi, mbokk yi, leen ci waxtaane tey mooy képp koo xam ne am nga tawat ju la jaaxal ak tawat ju mën a doon, muy moo xam muy feebaru rab, moo xam rab a ko jàpp muy daanu rab, moo xam dafa am faru rab, bu tëddee di gént di sëy, yooyu yëpp mu mel ni rab dana ko def, moo xam seytaane ko jàpp, moo xam ak njibar ko jàpp, moo xam feebaru yarama ko jàpp, waaye tawat ju mën a doon insha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom, lii boo ko defee suñu borom mën naa saafara tawat ji ak tawat ju mën a doon. Lii nag, mbokk yi, du loo xam ne lu ñuy bind di sangoo la, mbaa mu doon loo xam ne dañu koy bind di naan, mbaa muy loo xam dañu koy bind di takk, déedéet. Kon lii looy werd la, da ngay wéet fi barab bu laab, teewlu ko, sikar ko. Loolu mooy lan, mbokk yi? Mooy yaa salaamu ñaata yoon? 666. Yaa salaamu 665. Waaw, ak juróom, du juróom benn, ak juróom la. Juróom benni yaa salaamu 665. Bu àggee nga teg ca salaamun xawlan min rabbin rahimin. Ñaata yoon? 600. Waaw, moom 600 rek la moom, 600 muy salaamun xawlan min rabbin rahimin, 600. Bu àggee nga teg ca wallahu min waraihim muhiitun bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuusun. Ñaata yoon? 100 yoon. Lii, mbokk yi, képp ku ko defee nii, insha allahu rabbi, jàngoro bu neen ci yow suñu borom mën na ko saafara, ak feebar bu mën a doon rek, moo xam feebaru rab, moo xam feebaru seytaane, moo xam def-def, moo xam feebaru yaram. Ci kàttanu suñu borom daal, ku ko defee nii ñu ko waxee, insha allahu rabbi, suñu borom mën naa saafara tawat ja. Bis boo ko def nag baax na, waxtu woo ko def itam baax na, waaye li ci gën nag ku ko man mooy guddik ajuma mbaa guddik altine, muy dimanche bët seddi altine mbaa alxames bët seddi ajuma. Koo ci mën a def moo ci gën, waaye nag beneen bis boo ko waaye def itam ba tey baax na incha allah, ndax wér la moom mu mel ni taamu nañ ci bis yooyu rafet yooyu, waaye itam bis boo ko def rek baax na, bis bu ko waaye jekku ba mën ko caa def itam ba tey baax na incha allah. Boo ko defee su ko wérlee ba noppi nag, mu tàllal ay loxoom suñu borom nag, ñaan ko nag wéradi gi ne ci moom yàlla na ko suñu borom wéral. Waaw, wéradi gi ne ci moom ak gu mën a doon, yàlla na ko suñu borom wéral, saafara ko ci kàttanu suñu borom. Suñu borom mën na ko wéral incha allahu rabbi. Mbokki, kon loolu la ñu andi woon tey ci seen yóbbalu bis bi. Kon ñu wàcc foofu suñu kàddu ba suba ak jàmm, ñu wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.